Asalaamaaleykum. Souleymane Faye dafa wax ne su ma amee doom, dama ko bëgg a tudde Yàlla. Kooku bañul Yàlla, kooku ñàkkula sant Yàlla, reewul. Man xawma luy problème boroom xam-xamu Sénégal yi. Une question qui fâche ne mérite qu'une réponse. Mais nit wax xamul, nga acharné wu ci kawam. Ay nit yoo xam ne ay kilifa, ay boroom xam-xam lañ leen tuddee, laa gis ñu koy traité de fou, de nit ku réew ak je ne sais quoi. Grand, dangay laaj, laaj nga sax ba laaj ndax Yàlla góor la wala jigéen la. Soo xamoon doo tontu, doo ko doo laaj. Yàlla, boo amee doom joo xam ne danga ko bëgg a tuddee ngir xam naa ne am na sentiment de satisfaction boo am ci sa borom, bu ko tuddee directement, tuddee ko Abdullahi wala Abdurrahman wala Abdul Aziz, jox ko ku ko mate, mu jàngalal la ko Alquran ak xam-xami diine ba mu xam Yàlla, di ko jaamu, nga di ko saytu, di ko toppatoo, di waxtaan ak moom, di ko wax ne ko dama amoon yéene tuddee la Yàlla, mais ay kilifa xamal ma ne ma Yàlla kenn du ko tuddee doom, moo tax ma tuddee la Abdullahi. Bëgg nga jaamu Yàlla, nga bañ di ko moy, nga dimbali ma ci doon xaritub Yàlla, ndax Yàlla sax nungul ma sama cant. Maryam bu dee jigéen, loola moo doonoon yéeney wéyjuru Sayyidatuna Maryam ci am doom muy jaamu Yàlla. Yàlla def ko jigéen ba pare nungul leen ko, ndax kooku mooy ndey Seydina Isa ibn Maryam. Tuddee ko Abdullahi ndax Sëriñ Tuubaa dundam bépp doon Abdullahi rekk la bëggoon, te loolu lim ci jublu woon mooy doon jaamu bi Yàlla bu Yàlla nungul ak njaamam. Mu xam itam ne yonent bi dëgg-dëgg mooy xaritub Yàlla, mooy nitam, mooy soppeem. Mu ne dand yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey bu la neexee tuddee ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, la meilleure des créatures, ki Yàlla jël teg ko ci kaw mbindeef yépp, jël ngëneel yépp ak xéewal yépp ak ndam yépp teg ci loxoom. Yàlla dafa wuute ak lépp lu mu bind. Grand, Yàlla muxaalafatun la lil xalq. Lépp lu Yàlla bind rek, jàppal ni nuruwul ak moom. Yàlla xiyaamun la bin nafs, dafa doylu ci jëmmam. Yàlla bu fekkoon ne dafa nekk góor, faw mu am ay màndarga yuy wane ni kii góor la, te màndarga yooyu bu amut ci moom, day mel ni daa am lu mu namm te amu ko. Te kon faw itam Yàlla yittewoo jëm ci jigéen, te Yàlla yittewoowul dara, nammul dara lu dul jëmmi boppam ci. Te Yàlla bu doon góor wala mu doon jigéen, day faible ci kanamu kamu namm, ndax namm ga mu namm kooka. Un homme peut être faible devant sa femme, une femme peut être forte devant son homme ou faible, tout dépend. Bu doon jigéen, faw moom kilifa, te loola du melo yu dëppoo ak dëgg-dëgg la Yàlla doon. Yàlla daal, grand, mooy ki nga xam ne dalewul fenn te yemul fenn. Du jëmm comme ni ngay gisee jëmm yii, ndax bët mënu caa tege. Du jëmm, parce que bu doon jëmm, di nga ko mën a qualifier, di nga mën a dafa njool wala dafa gàtt wala dafa ñuul wala dafa xees wala dafa rëy wala dafa tuuti. Yooyu mooy ci yi nga xam ne mooy sax ci jëmm. Yàlla du melo, parce que bu doon ñuul, faw mu am yittewoo jëmm ju mu taq. Bu doon verte, faw mu am jëmm ju, parce que verte kese mënta taxaw, ñuul kese mënta taxaw, njool kese mënta taxaw, ba gàtt kese mënta taxaw. Yii moo tax jàngale yi jomb ci wàllu Yàlla ak yi sax ci wàllu Yàlla am solo. Yàgg naa wax ni dañu am problème mu tawxiid. Dëgg la, dinañ ñuy julliloo, di ñu woorloo, di ñu duma sax bu ñu deful yenn yi, mais on a tous, je dis bien tous, des questions qui nous passent par l'esprit, te boo ko laajee, soit dañ lay mbéj boo dee xale, wala boo dee mag ñu traité la de mag mu réew wala yu demee noonu. Ces questions qui fâchent, Ont des réponses, ñu ngi ci téere tawxiid yi. Grand Serigne Touba bind na téere bu ñuy wax Mawaahibu Quddus. Wutal ku la jege wala va sur internet, nga dugg YouTube, nga tapé Mawaahibu Quddus, bari na ay boroom xam-xam yu ko firi. Tu trouveras toutes les réponses sur la théologie. Ces questions qui fâchent ont été posées à la délégation que Harouna Rachid, Amirul Mu'minin, avait envoyée en Chine. Biñ demee, dañ leen a laaj, xeexu ñoo ñoom, dañ leen a laaj: da ngeen a bëgg ñu dugg ci lislaam? Waaw, seen yàlla ji nu mu mel? Dafa vert, dafa bleu, dafa jaune, dafa njool, dafa gàtt, dafa ñuul? Ils n'ont pas eu de réponse. Dañoo dellu si nekkat Amirul Muminin, ñee day dalal nañ ñu, teral nañ ñu, waxtaan nañu ak ñun, waaye laaj nañ ñu lu jëm ci ilmul kalaam. Mu ne mais lu tax tontu wuñ leen? Ñu ne ah, ñi koy def yépp yaa leen tëj ci kaso bi, parce que civilisation àddina yi yemul. Boo demee dans les civilisations helléniques, foofu nga xam ne falsafa dafa yaatu, philosophie, mais ñooñu ils ont posé des débats sur l'existence de Dieu. Waa doomu jullit bu ñëw ci imaam wala borom xam-xam ne ko maa ngi julli, maa ngi woor, mais yàlla am na, est-ce que da koy dóor, da koy saaga? Yàlla am na, lan moo may prouver ne yàlla am na? Nga ne ko lépp loo gis rek jëfi yàlla la, te jëfi yàlla day dëggal nekkuk yàlla, ndax ku dul yàlla mënul jëf univers bi. Waxtaan ak moom, dalal ko, delloosi ko, teg ko ci yoon, parce que malheureusement xel kenn mënu koo téye, te nit ñi am nañu ay laaj, te laaj yi yépp am nay tontu. Mais vous agressez les gens, da ngeen leen di attaquer, di leen wax wax yoo xam ne dañuy tiit, téye seeni laaj ci seen biir xol, te du dëgëral seen gëm, du leen may yaqin, du leen may cofeel ci seen borom. Bàyyi leen nit ñi ñu laaj lu leen neex, ngeen tontu leen tontu yoo xam ne ci xam-xam lay tege ak yar ak i teggin, ndax yéen lool lañ leen fi bàyyee. Yéen dañ leen ne yéen ulama yi, yéenay donn yonent yi. Waaw, yonent yi, est-ce que biñ ñëwee kenn ku ne da nga ñëw woote jëm ci yàlla rek, ña nga doon woone la d'accord nañ, dugg nañ ci sa diine ji ngay woote, amul problème, amuñu laaj, amuñu dara, ñun ak ñi ngi nii rek, loo wax ñu def ko? Loo déedéet. Am na ñoo xam dañoo xeexee ngànnaay, am na ñoo xam ne xel la ñu xeexee, am na ñoo xam ne alal la ñu xeexee. Te ngànnaay yi ak xel ak alal yépp, lislaam am na seeni tontu jëm ci wàllu yàlla. Arrêtez d'agresser les gens. Nit bu xamul laajte, la war ci moom mooy tontu. La nga xam ne nag ci biir laaj bi jàpp nga ne waxin wu ñàkk teggin la, nga ne ko wii waxin deesu ko waxee jëm ci borom bi, ndax waxin wi dafa ñàkk teggin. Beneen yoon booy laaj, laajeel nii ak nii ak nii. May leen nit ñi jàmm, te fexe ñu sopp yàlla, te fexe ñu bëgg yàlla. Loolu mooy tax ñuy jëfe ndigalu yàlla yi, bàyyi ay tereem. Nit ñi julliwuñ pour julli, wooruñu wuñ pour woor. Daa am ku leen ko digal, am yu mu leen digal yeneen, am yu mu leen tere. Boo ko xamee, sopp ko, dinga ko topp, dinga ko kennal. Juste une dernière chose. Même Sénégal boobu la ñuy wax nit ñi Ziz, Laay, Krimo ak yu kenn xamul, te ñooñu ñëpp Abdul Aziz lañ tudd, Abdullahi, Abdurahman, Raxu, lu ne ngay dégg. Yooyu yëpp ñu ciy corriger nit ñi, di leen xamal ne bàyyi leen turu yàlla yi ngeen di yàq ak di ci tegi safaan, parce que justement boo tuddee nit yàlla nii directement, boo ne Aziz wala ab wala nga tuddee ko Allahu, di nga ci bàkkaarloo nit ñi, di nga leen ci waxloo safaan. Yooyu yëpp rectifier ko, corriger ci nit ñi, yar leen ci, tàggat leen ci ñuy moytandiku yooyu. Fan yi nit ñi lu ñu xewal laa ilaha illa leen lañ cay teg, ñemewu ma ko wax, mais turu yàlla ba mujj Allahu ba moom la ñuy soppi def ko lu kenn xamul. Yooyu lañu war a wax, mais ki xamul taxaw ne xamuma, damay laaj, kooku tontu rek war ci moom. Merci beaucoup.